Di wax ne maire yi nga xam ne ñoo daje fii tey, nga xam ne car macha Allah, ñoom ñooy buntu département bu Kaolack, parce que damay wax ne département bu Kaolack kenn mënu fee def wala nga di fi wax wala nga di fi samp loo xam ne neexul maire yi toog tey. Kenn mënu ko. Ku ko jéemit da ngay sonal sa bopp, parce que maire yi ñoom la dëkk yi wóolu ba fal leen. Kon amul kenn ko am doole wala nga am dayoo ba mën leen a bët ba def loo xamante ni ñoom d'accord ñu ci. Kon maire yooyu bu ñu dajee ñoom ñëpp, car macha Allah, da nga ciy jot ay maire yoo xam ne ay 1 heure ci guddi sax fekk ñu ngi ci ay meeting ci biir àll bi. Nga xam ne ñooñu dañoo ànd ak fulla ak fayda, liñ nekk dañ ko gëm, di liggéey pour président Macky Sall. Jaaraama maire yi nga xam ne ñoo toog fi ñoom ñëpp. Amu ci kenn koo xam ne keroog bañ commencé campagne ak tey da nga ko jéem a jot ci heure jot ko, amul. Koo ci woo rek diggu guddi la lay rappelé wala nga jot ko diggu guddi. Loolu li muy wane mooy ne engagement bi ñu jël ci kanam président Macky Sall, ñoom ñu ngi koy respecté, ñu ngi koy doxal comme ni ko population yi di xaaree ci ñoom. Ca sax avec beaucoup de difficultés, parce que ku xam luy campagne, xam luy département Kaolack, war ngaa xam ne maire yi ñu ngi daw ba bëgg a dee. Jaaraama maire yi nga xam ne ñoo nekk ci biir département bi, kenn